Salaamaaleykum, salaamaaleykum patriote, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Kenn ku nekk turam ak santam, maa ngi di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jaajëfal. Kenn ku nekk turam ak santam, di leen baal àq, di leen baal àq aussi. Ah, alhamdulilah. Waaw, maa ngi jégalu, dama xaw a soj, maa ngi jégalu baax a baax. Tey moom am soj laa yeewoo, maa ngi jégalu de, maa ngi jégalu de, maa ngi jégalu baax a baax, maa ngi jégalu de, am soj laa yeewoo tey de, maa ngi jégalu baax. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar yéen ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam, di leen jéglu baax a baax a baax si coono yi, di leen masaw, di leen masaw baax a baax a baax si coono yi, di leen ñaanal tawfeex, taysiir, xéewal, mucc ak muccule, saxaadatu daare ni. Di ñaanal président Ousmane Sonko mu sell mi, Yàlla may ko ak muccule, may ko ak tawfeex aussi. Di leen ziar yéen ñëpp, di nuyu kulluhum, mboolem patriote, góor, jigéen, mag, ndaw, ñi nekk Sénégal, ñi nekk dans la diaspora aussi. Tamsir Thioune, mon frère, foo réer? Non, maa ngi fi, réeruma de, maa ngi fi de, maa ngi leen ziar yéen ñëpp. Ah, di ziar Cheikhouna Diop, di ziar Astou Dooma, di ziar El Hadji Soumaré, di ziar Pays Galsen Karim. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Waa Pati, Tamsir le grand patriote Patisen. Waaw nag, mu nuyu waa Patisen ñëpp nag, ñëpp fàttewuma leen de, ndeysaan. Maa ngi leen nuyu waa production, maa ngi leen ziar waa vinaigre, maa ngi leen ziar waa 15 grammes, yaakaar naa fàtte naa sax waa mélange, ndeysaan. Tamsir, maa ngi lay ziar bu baax grand, maa ngi lay ziar bu baax Tamsir Thioune, maa ngi lay bëggee le grand patriote Tamsir. Waaw, Patisen jaar-jaar la aussi, sama CV la bokk, sama CV la bokk, lu may fàttaliku la incha Allah, sama CV la bokk. Biñ ma dàqee port, ndeysaan, mool diis ma ñëw Patisen, ndeysaan, ñu akiir ma, ndeysaan, ay borom baax ñoo fa nekk. Di nuyu kii géej jeeju, pas jeeju sax, Moustapha kii joolaa boobu, waa damay fa te baax lool, c'est un grand patriote, Moustapha kii Sonko, yaa ngi naan Moustapha Sonko la sant de. Tamsir, fàttali ma gars yi, Moustapha kii, fàttali ma gars yi, ay ñoom kii Ndiaye mel moo nekkoon suñu chef de car Ndiaye, kii keneen ki Sele, maa ngi leen nuyu nag, mu nuyu Sele, ñoom ñëpp, ndeysaan. Yo Patisen, Patisen, ndeysaan, Patisen rek ngay xam ne nguur gi liggéeyul. Patisen Omez exploitation, non, loolu non, c'est extraordinaire. Waaw, li xew Patisen, misaal la si ne suñu réew mi liggéeyuñu. L'exploitation de l'homme par l'homme moo am. Tamsir, maa ngi lay ziar. Non, loolu daa ci def émission, loolu wax naa ci ay plateau yu bare bari. Moustapha Diémé, Moustapha Diémé nag ma ko nuyul. Tamsir nag ma nuyul Moustapha Diémé, c'est un grand patriote, bëgg Ousmane Sonko, ndeysaan. Non, xam nga rek réalité sénégalais yi, gars yi suñu demul ci entreprise yi, suñu demul ci entreprise, grande entreprise yi, ñu xool, ñu def fa benn enquête. Nee naa suñu presse bi defuñu seen liggéey, suñu presse defuñu seen liggéey. Mais su ngeen demoon ci entreprise yi mag yi, ngeen dégg ay ñoom Patisen, ay ñoom Sénico, yow non, ngay xam ne réew mi liggéeyul, réew mi liggéeyul, jàppale grande entreprise, chef d'entreprise, patronat yi jàppalewu leen. Mais aussi patronat yi dañuy exploiter ay doomi Sénégal, di leen fay ay salaire misère, ay journée yu extraordinaire, doo comprendre liggéey bi. Non, la fa xew, la xew Patisen moom, kenn mënu ko comprendre. Kenn ku la xalaatoon wax ne lii am na ci am mim réew, rawatina capitale Sénégal, mënu ko gëm. Billaahi wallaahi, maam di dàq nit ñi di manière abusif, di exploiter nit ñi, di exploiter ay jeunes sénégalais ñu nekk ay patriotes, ndeysaan, gëm réew mi, sàccuñu, firiñ, agressé wuñu, liggéey képp moo leen tax a jóg, wallaahi. Mais di leen exploiter. Non, te à travail à Patisen, waaw, biñ ma dàqee port, liggéey naa Patisen, billaahi. Ngay ñëw des fois chef de car bi ne la saa waay, jël ay mbokkam wala mu jël ay xaritam ne la saa waay fees naa. Nga dem ci rang, ndeysaan, porte bi baara, gars yi di la traitement boo xam ne nii doo yéem. Nga ñëw des fois ñu jël cinq ne la arrêté nañ. Nga xool presque 300 et quelques jeunes, 100 et quelques jeunes, 50 et quelques jeunes, kenn du la jël, xam noonu lañ ñibbee.
Da ngay gis xam ne Tëngéej la jógee, ndeysaan, Tëngéej, fay 400 francs pour ñëw Patisen liggéey si guddi gi, kaaru guddi gi, quart soir. Nga dëkk ñu jël cinq, ñu la arrêté nañ, gars yëpp dem ñibbiwaat. Non, affaire bu garaaw li xew Patisen moom, kenn mën la koo expliquer. Loolu je l'ai dit à Ousmane Sonko, wax naa ko président Sonko, wallaay wax naa ko président Sonko. Ah, feneen fee gën a garaaw Uniparco, Uniparco moo gën a garaaw. C'est que loolu CV la, maa mën na doo fa woon pour am expérience, pour xam Uniparco. Samay copains ñoo ma koy wax, mais Uniparco gën a garaaw Patisen sax. Uniparco ñi ngi fay ay 2250, ay 2300. Uniparco la fa am moo gën a garaaw Patisen billaahi. C'est que c'est ni non, c'est que ñun suñu réew yi liggéeyuñ, suñu réew yi liggéeyuñ. Patisen maanaam la fa xew, maanaam li gën a garaaw mooy li ñu lay fay daanaka soo si jëlee, soo si jëndee reer wala nga jënd si añ wala nga jënd añ ndékki, daanaka da ngay jeexal, daanaka da ngay jeexal. Maanaam amul lenn loo xam ne nii méngoog naag doomu aadama nañuy liggéey, amul lenn lu méngoo doomu aadama. Non, c'est que c'est extraordinaire, mënu ko wax. Ngay gaañu, ngay def accident de travail, kenn ku lay assisté amul, du ordonnance, du dara, du dara. Moo xew ci entreprise yi ngay gis, ay Patisen, ay Uniparco, ay Sénégal, ñii ngay gis nii ñëpp ñu ne ay Ablaye Dia, ay tari Alxuraan. Non, nit ku baax la sax, benn côté nit ku baax la, loolu da nga koy saluer vraiment. Ablaye ku baax la, parce que jël na fi terrain may ko ay nit, mu te terrain bi titre foncier la woon, mënu na ko may expliquer. Mais aussi nit ki su waree wax dëgg, da ngay wax dëgg. Am na yoo xam ne nii pratique yoo xam ne nii waru woon am. Tubaab bi sax, man damaa gëm ne tubaab bi su nekkoon, su nootoon Sénégal ba léegi, loolu du am ci entreprise yi. Tubaab bi ci boom su nootoon Sénégal, ñun amuñu woon indépendance, nit ñi exploité nit ñi si entreprise yi, tubaab bi du ko def sax, du ko def nit ku ñuul. Bi daay wallaahi, ngay ñëw naara di la gëdd, di la jaay ak rewande. Bi daay wa amoo fit doo wax. Ngay dikk des fois da ngay ñëw Patisen moom amul liggéey bi ko exemple nga ñëw nga ñun la tey noonu léegi ngay liggéey, déedéet. Mën ngaa ñëw di liggéey vinaigre. Gis ngeen ñun, xoolal, gis ngeen bidon vinaigre yëpp, ay nit ñoo koy sol, ay nit ñoo koy dóor, ñoo koy tëj. Bi daay guddi, toute une nuit, de 19h30 wala 21h30 ngay commencé di tëj, di tëj ba 6h30 ba 7 heures presque di tëj laa wax de. Gis ngeen vinaigre yi, gis ngeen bidon vinaigre yi, gis ngeen bidon orom yi, gis ngeen bidon orom yi ndaw yi ngeen gis. Benn palette rek presque ça tourne autour de, presque laa wax, ça tourne autour de 6 millions, 7 millions. Soo calculé naar li muy am ca xaalis palette bi daa, ça tourne autour de 6 millions, 7 millions presque. Des fois da ngay defar ay produits muy dem ay Ghana, dem ay Niger, dem ay Guinée. Bidaay wallaahi, bidaay wallaahi, ñi koy liggéey ñëpp, benn palette bi ñi koy liggéey ñëpp matuñ 17 personnes. À un temps record lañ koy def. Des fois da ngay ñëw dóor ñaari palette guddi, nga dóor ñaari palette, ñu lay fay yow ña xam ñaar la ñuy fay, ay 2250, ay 3000, 2250, 3000. Noonu li xew Patisen moom kenn mënu la ko wax. Vinaigre bi di bënn say loxo. Man xoolal, soo amee ndoxum siti wala nga am benn feebar boo xam ne nii affaire dermatologie, yàqu nga, yàqu nga yow. Vinaigre bi day bënn say loxo. Vinaigre bi ñoo koy mélange, suñ ko mélangé pare ngay jël bidon di tëj di dugal, ngay jox gars yi di dóor di tëj. Vinaigre fu mu la laal nga yàqu. Moo xew Patisen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Am produit yi xam ne ay produits primés sax la. Non, c'est que usine yëpp a yem. Xoolal ay Madar, ay Uniparco, Sodefitex ak beneen usine bi def ay chips, bi defar chips. Exploitation de l'homme par l'homme moo fa am. Non, lu garaaw, lu garaaw laa leen wax nii. Loolu je l'ai dit à président, damaa toog Sonko wax ko, damaa toog président Sonko wax ko. Bi daay wallaahi, keroog bi ñu may jàpp affaire terrorisme, Patisen laa dem liggéey. Keroog bi ñu may jàpp affaire terrorisme, Patisen laa dem liggéey, ginnaaw bi ñu ma dàqee port. Parce que ñun nag ay révolutionnaire, ñun duñ nangu yenn pratique, duñ nangu yenn acharnement bi, duñ nangu yenn domination yi. Ñun kenn duñu tënk ci dara, kenn duñu tënk. Inspecteur travail defuñ seen liggéey. Da ngay gis ñuy dàq nit ñi d'une manière abusive te du mujj fenn. Nga dem plainte tribunal du travail, fenn na dul mujj. Dañ lay wax ne saa yi xoolal, bul sax sonn, soo àggee soo motu yow la ñuy tëj, yow la ñuy tëj. Parce que gars yi dañoo xam nga rek gros bras yaa ma gën a xam. Non, ay bras loolu ñu am, dañuy xam nga rek. Loo tax Sénégal saa waay réew la moo xam ne nii, wallaahi xoolal, loo tax combat bi gis nga am Ousmane Sonko, suñu bakkan lañ ci teg. Soo gisee gars yi di dee, jeunes yi di dee, di xeex ngir Ousmane Sonko dund, ngir Ousmane Sonko mucc, wallaahi li ñuy dund moo tax dund ko dee gën. Uniparco da ngay gis ko xam ne ay millions lay dajale, jeune boo xam ne moom mooy dajale xaalis saa la. Uniparco seen liggéey ñoom it business la boo xam ne nii ñoom dañ ko Jaara ci banque yi, amul virement bancaire. Ay jeunes ñooy dem dajale xaalis yi.
Suñ defee livraison par ay jeunes ñoo ci topp dajale xaalis. Nga gis benn jeune boo xam ne ay 17 millions, 8 millions lay yor oto, wallaahi ñu koy fay ay jeunes de 3000. Li xew Sénégal yéeme na. Li xew Sénégal yëpp te lépp Macky Sall mi ngi ci teg bëtam. Lépp Macky Sall mi ngi ci teg bëtam, mi ngi ci teg ay bëtam. Affaire je m'en foutisme moo ci am fépp. ICS Linda fépp la. Sëñ bi, loolu dama ciy def live, loolu dama ciy def live. Uniparco li gën a grand moom, Uniparco da ngay ñëw taxaw, ñu ne waa rang leen, ñu rang, ñu ne ana ñu xëy si woon démb, ñu ne waaw yow duggal duggal lundi. Uniparco lundi bu leen lay jël, lundi bu leen lay ñëw lay jël, 7 heures du matin na la fekk. Suñ la jëlul da ngay xaar bu lundi prochain. Moo am Uniparco. Naar yi exploité Sénégal yi. Uniparco bi nekk Côte d'Ivoire, man j'ai fait des recherches, Uniparco bi nekk Côte d'Ivoire journée ñi ngi leen fay 6500. Te Côte d'Ivoire franc CFA la yor comme ñun. Ñii ñuy fay 2200, ay 2250. Sénégal gii suñu réew mi gis, suñu njiiti réew mi gis loo di ko seetaan. Loolu tax saa yi jeunesse yi suñu bakkan lañ teg ci Ousmane Sonko, suñu bakkan. Xam nañ suñu rëccee c'est fini. Suñu rëccee ñun mën nañoo dem gaaw suul suñu bopp dee wala ñu génn Sénégal. Ousmane Sonko 2024 suñu rëccee c'est fini. Loolu tax may wax rek ci laay rebondir si convocation Ousmane Sonko bi. Lan la?
Léegi nee na nga jox ko lii. Ñeem Pape.
Meew.
Ñeemu Pape. Ñeem.
Luy nemm?
Ñeemu Pape.
Kuus am ngemb. Kuus, est-ce que du kuus bi? Maanaam kuus bi la wax ne xoolal ba xam ñaana kuus bi la wax. Ok. Sëñ bi Lamine Sané fépp la, fépp la. Ay port autonome de Dakar, non sat sa gën a garaaw, sat sa port moo gën a garaaw. Yéen man loolu dama ciy bind livre. Sats moo gën a garaaw sats. Loolu loo tax ma ne gars yi dañ ci war def ay reportage. Suñuy presse bi liggéeyuñ, liggéeyuñ. Sats moom liggéey, sats moom moo gën a garaaw ñëpp. Dokeer nga dañ lay jox matricule, avant ngay am matricule da nga daw ba dee. Man déposé naa fa avant may am matricule, am naa presque, def naa presque 7 mois, 8 mois pour am matricule SATS. Ñu def enquête, xool xool la pare ba xam wér nga. Bon, visite médicale yëpp ngay def, certificat médical bi day leer lépp, ma visite ñu certificat médical ngay uti. Bon, ñoom ñoo lay enquête, xool sa vision, xool lépp ba xam sa état de santé, est-ce que ça va. Après léegi ñu envoyé le message ne la am nga matricule, sa matricule lii la. Maam nga am matricule bi ngay da xam nga daw nga ci matricule bi pare. Léegi nag ngay daw nag ci liggéey. Maam soo amee matricule ñu ne léegi da ngay ut tenue. Tenue yi gën a garaaw. Ab jeune boo xam ne 2000 francs amu ko, ñu ne da ngay jënd tenue 37 000 francs. Tenue mooy casquette bi ngay sol, tenue, yére bi, mbubb mi ak dàll yi, 37 000 francs. Jeune boo xam ne amul sax 2000, ñu ne tenue bi c'est moo tenue bi obligatoire, faa nga jënd ko. Nga lijjën tenue, soo jëndee tenue pare taxaw nga liggéey de. Da ngay dem ca antenne ba mool 10 sa koñ ba. Su ngeen xoolee mool 10 ngoon gi da ngay gis ay ñu bari ñu rang foofu di xaar oto, ñii di dugg foofu naan jël ma sëñ bi, jël ma, jël ma, jël ma sëñ bi, diw diw naan Modou Ndiaye, kii naan Cheikh Ndiaye, kii naan Paate, kii naan Amar. Mel ni axiru zaman, maanaam mel ni bisu penc lañ nekk. Waaw, day mel ni moom bisu penc lañ nekk, bisu penc, maanaam bisu penc lañ nekk. Kenn ku nekk mel ni ku jàkkaar suñu borom rek naan man man man, kenn ku ne wax say doléance. Noonu lay demee. Suñ sifflé, gars yi commencé daw nañ. Nga ñëw ndeysaan, soo amee chance kenn jël la, ne la manqué naa ay nit, fekk kenn jël la aussi, nga dem mool 1 wala nga dem mool 2 wala nga dem mool 4 di rang, xool ba xam gars yi ñu jël am na ko absent wala am na ko retard pour ñu jël la. Xam nga suñu jël lan la lay def? Dokeer ngay doon, dokeer. Xam ngeen ñiy jël saako yi, soo wàccee ci gaal yi, gaal yi ngay wàcc ci gaal yi, ci biir gaal yi ngay dugg. Gis ngeen ceeb bi yëpp nga gis Sénégal, ceeb, suukar, lépp buy jaar port, café gi, lépp lu jaar port, ay nit ñoo koy jël. Ay nit ñoo, sama mbokk séeréer nag ñoom ak foogale séeréer, xam nga yaa ma gën a xam, ñoom moom liggéey boobu reyu leen. Dama leen kan na samay xarit lañ. Nga wàcc si biir gaal gi, si biir gaal gi ngay wàcc. Wallaahi un jeune, ay cadre, am ñoo xam ne am nañ doctorat, am ñoo xam ne am nañ maîtrise. Peut-être da ngay dem am ñu am doctorat, am ñu am maîtrise. Uniparco ay ñoo xam dañoo jàng, jeunes yi xam ne seen àddina sépp dañ ko jàng. Bi daay wallaahi ngay dem port ngay gis benn docker boo xam ne son la am naa maîtrise, da ngay yëm ci Yàlla. Ndeysaan maa ngi nuyu gars yi, ndeysaan bëgguma tudd seen tur. Waaw, bëgguma tudd seen tur quoi, en fait bëgguma tudd seen tur, mais xam nga rek da leen exposé yooyu. Mais Sénégal li fi am c'est extraordinaire. Waaw, yéeme na daal. Docker ngay def port moom li gën a grave mooy da ngay yenu saako 50 kilos yi nga naan cëq. Nga gis ko xam ne def na ko 7 ans, am ñoo xam ne def nañ ci 17 ans.
Am ñoo xam dañ naan def naa fi 20 ans, billaahi wallaahi, amul fonction publique, amul contrat, amul dara, journalier la ñuy doon liggéey 17 ans. Te docker soo ko demoon tubaab, docker ñi nekk tubaab lavant kii seetaan liir ngeen Ousmane Sembène, Au pays mon beau peuple, Ousmane Sembène, liir ngeen ko, le docker noir, liir leen œuvre boobu. Moom bi mu nekkee port Marseille, docker la fa nekkoon. Mais docker, pour te dire, Europe docker da, mais tu deviens un millionnaire. Docker Europe, tu deviens un millionnaire. Man am na benn tubaab bu ma waxtaanoon port, mu ne ma yéen docker yi bon comprendre man, mu ne ma yow qu'est-ce que tu fais? Ma ne ko je travaille. Mu ne comment, quel métier? Ma ne ko je travaille comme un docker. Mu ne la, mu ne toi vous êtes un docker? Mu ne ma si, je suis un docker. Mu ne donc vous êtes nanti par rapport, parce que à l'Occident nangam. Ma ne ko laa nanti la, mais bi ma ko waxee ne ko journée bi ñuy fay docker, ma ne ko des fois ñu fay ñu 8000, des fois ñu fay ñu 9000, 9500 ba 11 000 sax des fois, samedi, dimanche isug yooyu. Mu ne ma looy, mais tubaab bi gëmul loolu. Mu ne en Europe les dockers détiennent des voitures, des voitures de luxe, expliqué wax ma confort bi dockers yi nekk Europe. Xoolal ñun fii. Saliou Seck léebu ma de, Saliou léebu ma de, li ma lay wax nii, gars yi ñi ngi dund lu gën a pire lii, ñi ngi dund lu gën a pire lii, billaay wallaahi, te du mujj fenn fenn. Ngay yenuy saako port nii ngay def saako cëq ngay def benn série dafa disa na la saway waaye jàppal lii yëkkatil 50 kilos nga commencé saa yoo xoolal port, xam nga ban heure ngay commencé port? Xoolal 20 heures ngay commencé di yëkkati saako, 20 heures cëq teg cëq teg cëq teg. Des fois nga dem xëcc ci saako fekk des fois saako suukar wala saako 25 kilos wala 50 kilos nga cëq teg, sa loxo yi mujj sa loxo day dagg, ngay teg di teg di teg. Soo tegee cinq teg cinq nga ñun la xaral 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 kii bi, xaral lenge bi, nga xar nga xar nga xar nga xar kii bi, nga xar fil bi ñu takk. Soo takkee pare lenge bi ñëw nga lonk, ñu lonk mu yóbbu buumu dikkaat, ñu la acca dama jëli buum, mooy jëli leng nga indiwaat lenge lal, gars yi tegaat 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 tegaat. Sa ndigg li maanaam xoolal bi sa ndigg li, sa ndigg doo mën sax si gin yi bu baax, doo mën sax si gin yi lépp rek. Xam nga la bañ ko la yàpp, jomm sàcc, jomm fen, jomm martaatu nit, jomm dem di jaamu Macky Sall, dem di jaamu ministre yi, dem di jaamu DG. Yow loolu ngay bañ, nga préfère ànd ak Ousmane Sonko di souffrir, yow loolu ngay bañ, dee ci gor loolu ngay bañ. Am ñoo xam ne mënuñ loolu, c'est-à-dire ils préfèrent agresser, d'être agresseur, ils préfèrent d'être des markatu taatu nit, topp Macky Sall muy def lu ko neex, ngay rancœur ministre yi di rancœur DG yi. Ñun on ne préfère pas ça, ñun on préfère la dignité que d'être des lâches. Ñun loolu mosuñ ko bëgg, te pourtant soxla nañ ko bu baax a baax a baax, soxla nañ kër, soxla nañ lépp, mais gis ngeen mooy loolu. Mais bon, damay wax ne loolu tax jeunes yi suñuy dee ci Ousmane Sonko, moo tax ma ne Macky Sall comprendre duñ. Am na benn booy port dañ doon waxtaan, mu ne ma événement mars, après événement mars yi, mu ne ma ab séeréer la, mu waatal ma ne ma Jóob, mu ne ma Ousmane Sonko, mu ne Macky su ko naree faat, mu ne ma sama bakkan man mii ci laay faatoo, su ko naree tëj man mii dama ci ñàkk sama bakkan. C'est sérieux li may wax nii. Détermination bi jeunes yi am, loo tax nit ñi duñ ko comprendre. Su ma nee Macky Sall, est-ce que xam na ñi mu jàkkaarloo? Xamu ko. Su nga déggee may samay laaf ne comprendre ñi mu jàkkaarloo, xamu ko. Mais ñun ñu nekk événement mars yi, nekk au cœur de l' événement mars, au cœur de l' événement mars, Yàlla xam na ne billahi wallahi gars yi motivation bi ñu am, engagement bi ñu am, détermination bi ñu am. Non, ma ne Ousmane Sonko sax xamul loolu. Ousmane Sonko xamul gars yi détermination bi gars yi am ci protection am. Am na loo xam da ko umpale. Dëgg la nag, am na reconnaissance parce que wax nañ ko, nee nañ su doon toon yéen, te loolu moo am, c'est la réalité. Su doon toon yéen maa ngi kaso, su doon toon yéen tey jii kaso laa nekk. Loolu nag ak sant Yàlla la, ak sant Yàlla la. Billaay mu ne ma gisuma kii, gisuma diw, gisuma diw, gisuma responsable nangam, gisuma nangam. Yéen jeunes yi, yéen laa gis ngeen taxaw. Dama ni loolu ak sant Yàlla la, ak sant Yàlla. Maa ngi jégalu, connexion bay xaw a dagg. Ñun rek, ñun jeunesse bi, jeunesse Sénégal, jeunesse Sénégal, ñun ñoo taxaw ne ko Macky Sall ñaar yi mënut a nekk, mënoo def troisième mandat, Ousmane Sonko day nekk ci jàmm. Loolu détermination la. Ñun ñoo taxaw ne ko Macky Sall, gars yi partage laa ngeen aimé ko. Loolu tax may wax ne suba jeudi boog, du moins jeudi, kenn ku nekk am nga taxawaay lañ war a def. Ba tax na Lañ war a def suba, gars yi, partage live ngeen aimé ko, du mu leen publicité ko. Mbaxane yi benn patriote moo koy defar, mbaxane yi benn patriote moo koy defar. Ku ci bëgg rek nga def ma signe sama numéro. Gis ngeen borog yi, maa ngi jégalu, connexion mooy daw quoi. Ba ci borog yi, borog yi aussi benn patriote moo koy defar. Ku ci bëgg, ku ci bëgg mu defar la ci Focus 2024 Lacoste quoi, ay Lacoste moom moo koy dóor. Bii aussi yu beesa, bii aussi volonté patriote politique ngir jaamu ci Yàlla moom moo koy defar aussi. Ku ci bëgg def ma signe. Volonté patriote ne volonté patriote ñoom ñoo koy defar quoi, di ko jaay. Léegi nag benn patriote nag moo koy defar. Xam nga ñun aussi amuñ leen lu dul patriote yi. Lu ñuy nekk dañ ci war a jàpp. Gis nga lii moom ko defaloon daaw ci événement mars yi, Macky bàyyil Sonko. Ku xool film événement mars yi, t-shirt bi laa soloon, Macky bàyyil Sonko, la résistance est un droit universel. Yii yëpp moo ko dóor. Bii daaw la woon, daaw événement mars yi, bii daaw la woon, moo ko dóor quoi. Ku ci bëgg rek soo ma defee signe, ba ci mbaxane bi moo koy defar aussi. Ku ci bëgg soo ma defee signe, ma bool la ak moom mu dóoral la ko, incha Allah. Léegi di wax rek ni suba, gars, partage live ngeen aimé ko. Di suba, suba, suba li ci xew jeudi ba, maanaam suba, suba sax, xam nga rek man yàkkamti mbir, maa ngi naan suba, suba rek. Jeudi, ku bëgg a participer ci émission bi, soo ma wooyee aussi ma jël la. Sama numéro 77 117 28 41. Ku ci bëgg a participer, sama numéro 77 la, 117 28 41. Ku bëgg a participer émission bi, soo ma wooyee ma jël la. Suba damay wax ne ku mën a ñaan nga ñaan, ñaanu Ousmane Sonko 650 yi alamtara yi, loolu moom lu ci nit def du doy. 650 alamtara yi saari ba mu jeex tàkk, lu ci nit def du doy. Mais li muy wax mooy jeudi muy convocation Ousmane Sonko. La ma leen waxoon, Ousmane Sonko buñ xaar si mu woote ak mu bañ a woote. Gars yi, partagé live ngeen am ko, partagé live. Buñ xaar si Ousmane Sonko muy woote ak muy bañ a woote. Ousmane Sonko cëram du ñëw leen ànd ak man, déedéet. Ousmane Sonko cëram du ñëw leen ànd ak man, du ñëw leen gunge ma, parce que fa mu jëm moom ragalu fa, xam na fa te ñeme na ko baax a baax a baax, te wóolu nañ ko aussi te duñu war. Loolu moom lenn kay laa mën a garanti moom, ku ma tegal kaay mu war ko. Lu ne mën a xew nag ci projet bi, ku ne mën a bàyyi, ku ne mën a jaay ngorom, mais Ousmane Sonko dil na ak Macky Sall wala Ousmane Sonko war na patriote, loolu du am moom. Loolu moom amul, du am. Waaw, loolu moom du am. Waa affiche le numéro, man xawma nu ñu affiché numéro bi, loolu sama problème. Man xawma nu ñu affiché numéro. Kii de doon na ma won keroog ni ñu affiché numéro. Xaaral ma xool ba xam nii la, 117 28 41. Sama beneen portable mooy live dafa yàqu. Mu doon beneen laay live, loolu moo tax. Waaw, yaa naa numéro bee ngoogu de, 117 28 41. Fekkee gis ngeen ko. Waaw, certificat médical bi, Coly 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 ama jonn Coly li ok moo am. Nee naa la Kaliphone Sall certificat médical moo ko setal. Sitor Ndour certificat médical moo ko jàpp. Sitor Ndour certificat médical moo ko jàpp. Kaliphone Sall certificat médical moo ko setal. Ousmane Sonko moom dama ko jëlale. Maam déggoo ma sa section recherche la affaire bu waroon a yem mu jeex tàkk, mais lii politique la. Léegi nag comme que moom rapport force la xam, mais da ngay répondre d'une manière politique rek, loolu képp la, réponse politique rek. Waaw, mooy événement mars yi la xewoon rek, su xewutoon Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi. Loolu moom xam nañ ko, ñun ñëpp ko xam. Waaw, événement mars yi, résistance boobu su amutoon Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi. Loolu moo am, c'est la réalité. Léegi nag c'est à nous de prendre notre responsabilité rek. Fekkee ñun dañuy nekk ay lâche, Ousmane Sonko lim ñu ji wala yaakaar gi ñu am ci moom wala fi ñu séntu ne Sénégal war na faa dem, ñun ñu toog croiser les bras bàyyi Macky def sale boulot. Ah aja, après ñun suñu sët yi, suñu doom ñoo ñuy juger rek. Soit ñu remplir ñun suñu devoir, ñu remplir suñu mission, soit ñu nekk ay lâche, ñu démissionner rek, ñu trahir suñu mission rek. Ñaar soit yu rek moo fi am. Te man ce qui est sûr et certain, man li ma woo ci doomi aadama démb bi ñu amee confirmation ni jeudi la, li ma woo ci ay nit ne dañuy jël ay oto horaire ñëw fanaan ci Dakar, am ñoo xam ne dañ naan la ñun résistance bi fépp la, partout au Sénégal la.
Yàlla xam na ni ñun tooñuñu, saagawuñ kenn nag, menacé wuñ kenn, nekkuñ fii di taali pneu, nekkuñ taal ay Auchan. Ñun liñ mën mooy suñu leader dañ ànd ak moom gunge ko. Ku ñu provoqué nag, comme li xew ci événement mars yi, ku ñu provoqué lu xew rek yow état, yow Macky Sall, jël ses responsabilités, parce que lii sale boulot bi yow la, manigance bi yaa ko def, yaa def sa deal, deal bi toj na. Léegi nag lépp loo ci def, jël ses responsabilités. Su fekkee jàmm nga bëgg, ñu jàmmoo ak yow, ñu gunge suñu leader mu dem. Fekkee nag ay provocation la, explique yooyu ah.
Allo, salaamaaleykum.
Ngeen jël seen responsabilité. Maaleykum salaam. Maaleykum salaam.
Jàmbaar, ñu ngi ziar.
Patriote, ñu ngi lay dolli ziar.
Naka yitte?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Ah, maa ngi ziar ñi nekk ci panel bi. Maa ngi ziar ñi nekk ci panel bi yëpp. Ngeen baal ma nag, olof bi setul quoi. Pël la. Déggal ma bu baax quoi, si xam nga rek. Mais wallahi am yitte ak mbir mi daf ma soxal de trop, moo tax ma dugg ci live bi quoi. Te di wax nit ñi aussi, bon, il faut ñu bàyyi benn, il faut ñu bàyyi seen xel ci benn affaire.
Sëñ Fallou, maa ngi lay jël. Sëñ Fallou, maa ngi lay jël, maa ngi lay jël, sëñ Fallou.
Ñu jóg, ñu xam.
Yéen ñi woote, xoolal, su kenn di wax, su kenn di wax, bàyyi leen mu wax, après ma jël leen.
Bu waxee nañu dem, nañu dem, wala bu ñu ñëw, bu ñu allo.
Allo, maa ngi lay dégg sëñ bi, gaawal, maa ngi lay dégg, waaw.
Ma ne bu Ousmane, waaw, même Ousmane Sonko waxee ne bu kenn ñëwal affaire yooyu noonu, Ousmane Sonko du moom moom boppam.
Dëgg la.
Te Ousmane Sonko moomu ko. Ousmane Sonko ñun ñoo ko moom. Il faut mu xam loolu quoi. Te en même temps aussi ñun tamit il faut ñu xam ne ni Ousmane mooy suñu yaakaar. Mooy suñu te mooy suñu yitteel. Te Ousmane ou rien. Loolu na si saf saf nag nañ na nañ ko yëg. Te affaire yi bu laajee nañu préparé depuis instant bi na kenn nañu lijjanti numéro gars yi. Affaire yi nañ ko lijjanti, këri gars yi yëpp nañ ko ràññee, ñu xàmmee ko. Affaire yi bu naree dem ba bu ñu dem sax ñuy manifester, nañu dem kër gars yi ñu lijjanti ko, ñu jaayanteeg ñoom. Même bu fekkee dañuy rey, nañu reyaale seen doom yi ak seen jabar yi, que ce soit général Moussa Fall, que ce soit ñëpp ñoo xamante ne dañ ciy takk rip, ñoom Antoine Félix Diome, ñoom ñëpp nañu lijjanti, ñu ciblé ko. Bii la bu ñu naree dal ci kaw Sonko, wallahi bu ñu sax lijjanti Ousmane Sonko, dañuy dem ci seen kër yi, kër gu nekk ñu réglé ko, bu mu nee cos ñu réglé ko suñu bopp. Man loolu laa am te loolu laa amul li may wax. Wasalaam.
Ok, merci ay patriote. Waaye yéen ñi dugg rek ngeen gàttal, parce que ngeen gàttal, mais aussi ngeen def présentation, c'est-à-dire ki woote na def présentation, man la diw, ñu xam quoi en fait. Waaw, loolu da ciy baax loolu, ñu xam kan mooy woote exactement. Sëñ Fallou, xaaral ma woo la yow, ñu xam kan mooy woote quoi, c'est important. Loolu la quoi. Bon, non mais nañ préparé wu loolu kay. Le solde de votre passe est inférieur. Wuy sama ndey, sama connexion baa ngay waaj a jeex. Waay yaay booy, yooyu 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 yooyu, woo wifi bi, wifi laa am, mais day dagg quoi.
Diop.
Allo, waaw. Par exemple jeex na, épuisé na. Allo.
Waaw Diop.
Sëñ Fall, waaw. Wifi bi day dagg.
Waaw, naa def.
Da ngeen may may rek gars yi, dama leen may may su connexion bi, su wifi bi daggee rek ngeen may ma, ma jënd paas, jàpp leen si rek quoi. Wifi bi la, wifi bi moo tax, wifi la, wifi bi day dagg, connexion portable moo jeex, connexion bi dikkaat na quoi. Maa ngi jégalu, connexion moo daggoon parce que wifi bi day dagg quoi. Sama connexion téléphone moo jeexoon rek. Maa ngi tudd jégalu. Dinaa naa paas nii, dinaa naa paas nii. Gars yi, partage live ngeen aimé ko, partage live ngeen aimé ko, partage live gars yi ngeen aimé ko, partage live ngeen aimé ko. Bureau volonté patriote, gars yi da ngeen a war a am réunion tey ji. Waa dimbal leen ma, damay def live di bureau volonté patriote, damay def live, mais après yéen danañ déggante maa génn. Xaaral mu wax Sëñ Fall, mu wax ko Fatima Zahra après révisé. Sëñ Fall, faaw ngeen dimbale ma parce que damay def nii, damaa nekk nii ci live, réunion bi ñu war a def. Maa ngi ciy jégalu, xaaral mu wax leen ko, maa ngi ciy jégalu baax a baax a baax parce que damay def live nii. Moo woo leen téléphone moo gën. Bureau volonté patriote. May dem tuuti rek, dafa am benn réunion bu ñu war a def tey jii, c'est urgent, via WhatsApp. Xaaral ma wax leen ko. Waaw patriote yi, partage live ngeen aimé ko, partage live ngeen aimé ko, partage la ngeen aimé ko. Connexion moo daggoon rek. Partage live ngeen aimé ko. Allo, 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 Fatima Zahra, may leen ma tuuti. Allo, allo, allo. Waaw, kon patriote, xoola, ku xamul buur saay na nga xam buur dee nga. Waaw, léegi li may wax daal mooy ku ci bëgg a dugg ci live bi, mën nga maa woo 77 117 28 41. Ku ci bëgg a dugg, mën nga maa woo 77 117 28 41. Ku ci bëgg a dugg ci live bi, 77 117 28 41, ku ci bëgg a dugg quoi. Di la wax ngeen partager live, ngeen aimé ko, partager maximum de cœur, ngeen aimé ko. Waaw, sëñ Fallou, sëñ Fallou.
Waaw Diop.
Waaw, sama connexion moo jeexoon, ma doon jënd passe quoi, parce que wifi bi connexion bi day dagg.
Waaw.
Xam nga damaa nekk Taïf, damaa nekk Taïf moo tax.
Dëgg la.
Maa ngi Taïf quoi.
Gis ñu dugal, damaa gis.
Waaw.
Damaa gis ñu dugal ci groupe bi nii waxtaan rek.
Waaw, réunion, mais damaa nekk live réunion, wax leen ko ne leen damaa nekk live, mais maa ngi dugg léegi nii ci kanam tuuti, maa ngi dugg ci réunion bi léegi nii. Sëñ Fall.
Waaw.
Waxal ma Fatima Zahra, waxal ma Fatima Zahra.
Dégg, waaw.
Waxal ma Fatima Zahra ne ko damaa nekk live nii, mais après naa dugg ci réunion bi. Ne ko damay def live, mais naa dugg ci réunion bi après. Sëñ Fallou, sëñ Fallou. Ki mënoo woo léegi mën nga maa waat su la neexee. Ah, ki mënoo woo léegi mën nga maa waat su la neexee, fekk naa bëgg a dugg ci live bi, parce que appel WhatsApp su ma ko amee, appel normal du ma ko mën a jël, day dagg. Loolu la quoi. Ki mënoo woo léegi appel normal, soo neexee nga waat ma, soo neexee nga waat ma. Moo di leen wax daal ne leen ñun moom on est prêt pour accompagner notre leader. Loolu moom on en disconvient même pas. Démb comme ni ma ko waxee sama vidéo TikTok bi rek, amul kenn kenn ku ñu tere ñun ànd ak Ousmane Sonko, amul, amul. Sëñ Fallou.
Waaw Diop, dégg na, Diop, dégg naa la.
Waaw, ana waa Italie, ana waa Espagne, ana waa Espagne, yéen ñi si jàmm baax?
Waaw, ñu ngi sant, ñu ngi sant.
Mais yéen nu ngeen taxawoo, yéen nu ngeen gis situation yi fu mu toll nii, nu ngeen ko jàngatee? Yaa ngi may wax ne ma xaw ma démb maa ngi seetaan sa vidéo, xaw ma sa benn audio, xaw ma loo ma war a fa far mu dagg.
Waaw, non, kii nu mu tuddati sax, Fatima.
Waaw. Da ngeen bëgg a def benn. Sëñ Fallou.
Fatima Zahra mënuñu dem Telegram quoi, mënu dafa am benn waxtaan bu sew, bu waxtaan bu urgent bu ñu ko bëgg a waxtaan.
Mais man sama Telegram dama ko Sama Telegram dama ko supprimer parce que sama mémoire téléphone moo mujjoon diis.
Telegram la wax.
Sama Telegram dama ko supprimer, dama ko supprimer démb. Démb si guddi laa ko supprimer parce que sama mémoire téléphone moo mujjoon diis tellement que loolu tax ma supprimer Telegram bi. Léegi après lu ngeen tënk rek, après lu ngeen tënk, après nga def ma appel WhatsApp su kanamee sama live bi jeex, dégg nga? Dégg nga, dégg nga, sëñ Fall?
Waaw, yow li nga wax sànq nii, dama ne. Nañ dalal suñu xel, wuy ji kese la. Nañ moytu ay dugal xaalis ak yooyu, ndax pees boobu la ñu tey la ñu tegal. Ay dugal xaalis ak yooyu, pees boobu la ñu tegal.
Dëgg la,
nañ moytu loolu. Boo lañ ko war a def, affaire bi jeex. Waaw. Leneen mënu fee am.
Dëgg la.
Léegi en plus li si des mooy nañ moytu gunge bi. Gunge bi nañ war a moytu, ndax ay mercenaires la Macky Sall benn ndëgg sarax la teg, muy topp gi ñu koy topp, ay mercenaires la yebal ci biir terrain bi pour bëgg a kaaw am wala benn dégât am mu mën ñu koo ji. Yooyu yëpp nañ ko sóoraale.
Ah non, sëñ Fallou, sëñ Fallou, sëñ Fallou, loolu moom patriote duñ ci d'accord yow, man du ma ci d'accord, gëm naa patriote ba duñ ci d'accord yow. Ñun moom lu muy calculer ak lu muy def, loolu moom suñ on s'en fout, suñu yónni aussi. Ñun l'essentiel, on va se mobiliser. Li mobilisation marche li ñu defoon wala suñu manifestation le 17 boobu li ñu defoon, lu ko raw la ñuy def. On va se mobiliser, mais nag saagowuñu, xeexuñu, cokkaasuñ kenn, provoqué wuñ kenn, am nañ droit na ànd suñu leader. Mais quant à ay diw dafa recruter ay mercenaires, ay diw nangam doy dañuy toog doole, loolu duñ ko def, loolu duñ ko def moom. Lu mu def baax na, mais loolu duñ ko def, loolu kay xalaat duñ ko sax di ko wax, duñ ko wax kenn kay. Waaw, on sera à ses côtés, on sera à ses côtés, on va l'accompagner, notre président. Loolu kay on a disconvient même pas.
Dëgg la.
Waaw, parce que loolu dañ la bëgg a traumatiser, ay renforcer na armée bi, ay recruter na ay nit. Léegi dina tiital, dina tiital, dina kii. Non, loolu dañuy genre xooxata la, genre terroriser, dañ lay terroriser, dañ ñoo bëgg a terroriser.
Dëgg la, dëgg la.
Dëgg la nag moom, lenn moom ngay wax mooy bu kenn tooñ, bu kenn saaga kenn, bu kenn provoqué kenn. Loolu te gëm naa président Sonko nam defar événement mars yi dana ko defaat, parce que événement mars ba muy génn këram, bi mu taxaw ci buntu kër, loolu la wax: saaga luwuma kenn, provoqué luwuma kenn, nañ ànd, am ngeen droit ànd ak man, mën ngeen a ànd ak man, du ma ko tere kenn, waaye nag seegu xeexuma, xuloowuma, saagowuma.
Am na audio bi ma la def sax, ah kili, am na audio bi ma la jox tey soo benn kilifa la ki audio bi ma la jox kooku genn kilifa la, Ousmane xam na ko bu baax. Tey nee na tey ci suba la mujjee woo Ousmane. Tey ci suba la woo Ousmane, na ko nee na beneen ministre bu nekk Macky Sall boo xam ne ni day toog ak Macky Sall bit bu set. Nee na woo na ko tey ci suba, mu ne ko sawaay gis nga dossier bi dafa tàng ci suñu loxo. Faaw ñu dégg, faaw ñu tàqale ko dossier bi yegg si jàmm.
Non, ñoom c'est que dañ cee dugg, dañ cee dugg, mënuñ cee génn. C'est que c'est-à-dire dañ cee dugg.
Waaw, mu ne ko fa.
Dañ cee dugg ñoom, c'est-à-dire c'est une patate chaude, dañ cee dugg pare mënuñ cee génn, c'est-à-dire mënuñoo xam nan lañ ciy génnee. Parce que ñi ngi xalaat kii nan lañ def ba woo ko, convoqué ko te kenn du ko topp. Parce que ñoom dañoo de moom ñoom fu mu toll nii la peur a changé de camp. Gis nga ñun ñi yaa ngi naa ma bi nelawoo, non man nelaw naa ba biddanti, damaa biddanti. C'est-à-dire ñoom ñoo mënta nelawati, ñoom ñoo mënta nelaw, ñoom ñoo xamatu fa lañ teg seen tànk. Lii nan lañ ci def ba arrière ci, nan la ñuy def ba lijjanti lii mu jeex, loolu mënatuñ ko, mënatuñ ko.
Dëgg la.
Parce que nit ñi kenn moomu leen, nit ñi kenn teewu leen, te nit ñi duñ taxaw ñuy sacrifice Ousmane Sonko. Loolu nit ñi xalaatuñ ko. Ay du ma bokk, du ma dem, waaye Ousmane Sonko dem, loolu moom, loolu Macky moo la gën a xam loolu sax mënta ne, mënta ne, mënta ne.
Dëgg la.
Moom kay Sonko day ne si jàmm.
Dafa def sondage, Cheikh Yérim da koo defal na ko, Cheikh Yérim da koo defal huit sondage, mu ne ko. Comme muy yow, bu dee yow doo dem deuxième premier tour la lay dóor. Sama waa ji nee na Cheikh Yérim defal na ko huit sondage, mu ne ko premier tour Sonko da lay dóor.
Dëgg la.
Keneen koo mënta yebal fi mu ne du taxaw. Koo koy gën a bonat.
Dëgg la. Gis nga Gis nga dama lay wax, gis nga dama lay wax, gis nga sëñ Fallou.
Loolu tax ñu jaaxle. Ba ci international gi yëpp def nañ so.
Waaye presse internationale bépp ñëkk nañ.
Waaw.
Journal xoolal, dama lay wax la wér démb, dama lay wax, dama lay jox information bu wér.
Non, dama ne.
Dama lay jox information.
Ba ci international gi def nañ sondage, bi ñu defee sondage tamit lu loo génn.
Non, déggoo li ma wax, dama ne presse internationale bi ñëpp ñëw nañ, ñëpp a ngi Sénégal. France 24, TV5, RFI, xoolal presse africaine bi ñëpp a ngi Sénégal laa wax depuis démb ñëpp.
Waaw.
Dama la koy wax, ñëpp ñëw nañ. Soo demoon Méridien, soo demoon King Fahd Palace wala nga dem Radisson, ñoo fa fekk dell. Presse internationale bépp ngi Sénégal, bépp laa ñi ngi Sénégal, ñëpp a ngi Sénégal. Loolu maanaam tous les voies ils sont visés à Dakar. Li may lu garaaw la.
Mooy jamono ji. Jamono ji ngay wax, jamono ji.
Jamono ji démb laa lay wax, démb. Démb laa lay wax, depuis hier.
Ah, démb, démb.
Démb, depuis démb laa wax, ñëw nañ ñoom ñëpp, wàcc nañ Sénégal ñoom ñëpp. Moo wax la man RFI moo wax la, xoolal débat africain, xoolal débat africain RFI contacté nañ pour mu wax ci, mais mënuma cee wax. Ki fi représenté presse kii presse kii ah. Allo sëñ Fallou. Kii di ma woo vraiment, bon soo may woo man, soo may woo yii, bon te envoyé message du ma la jël, du ma la jël franchement. Yaa ngi may woo, ma lay coupé. Waaw, yaa ngi may envoyé message, yaa ngi may coupé, dama lay coupé kay. Ah bien sûr dama lay coupé parce que nag quoi dire. Yàlla xam ne loolu li ma lekkee li wér la. Journaliste kii bi moo ma woo démb ne ma dafa bëgg def benn invitation ci débat africain ci procès Ousmane Sonko ak en tant que activiste expliqué. Ma ne ko du ma ci wax.
Ma wooyee avocat yi, ñu wax ma maître Khoureychi, bu ma ko wooyee, bon, wax na ma loo xam nii mënu ma cee wax parce que gars yi dañ lay dugal. Allo, allo, oui, allo, allo, allo. Appel WhatsApp nag vraiment dafa métti quoi, parce que da ngay allo, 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 waaw.
Allo.
Allo, waaw, allo, sëñ bi, maa ngi lay dégg de. Ñu ngi doon jaar, waaw, ñu ngi lay jaar de. Allo, allo, waa sëñ bi, allo, maa ngi lay jaar, maa ngi lay jaar bu baax a baax. Waaw, waaw, allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Trop na nga def, na nga def waay.
Ñu ngi doole ziar, yaa ngi si jàmm baax. Foo dëkk ak yaay kan?
Waaw, man maay Aziz Diaw, maa ngi woote Italie.
Waaw, waa Italie na ngeen ñi si jàmm baax.
Ñu ngi jàmm, mais trop moom waroon na wax nag, waroon na wax parce que man ba léegi mënuma gëm ni convocation bi am na.
Waaw.
Waaw.
Maanaam yow la fekk waxul. La fekk waxul, gëmoo ne convocation am na.
Waaw, man moom vraiment bu waxoon moom gars yi gën a farlu, man moom moo ma doon gënal man. Bu waxoon moom bon, yéen ñi koy jege, waroon na joxe def conférence de presse la.
Yow léegi loo bëgg mu wax yow suy doon wax, yow loo bëgg mu wax yow? Est-ce que pro mën na fee wax, mën na fee wax lu mu waxul? Est-ce que mën na fee wax lu mu waxul?
Bëggoon rek mooy moom, xam nga bu confirmer convocation bi nag, gars yi gën a farlu pour génn. Man loolu rek laa bëggoon, mu confirmer moom ci boppam, parce que moom ñun ñëpp moom la ñuy déglu. Man maa ngi Italie. Boo xoolee numéro sax, numéro Italie la. Moom bu confirmer woon ne woo nañ ko rek, gars yi danañ gën a farlu parce que ñoom mënuñ ñu të. Ak lu ñu bari bari ñoom kuréel parti bi mënuñ ñu të. Waaw, man daal loolu laa bëggoon, waaw.
Mais suy wax lan lay wax laa, suy wax lan lay wax?
Non, mu confirmer rek ni affaire bi, convocation bi am na.